Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
إلا الله، لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.
Kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di ñaan jàmm ji fi ne Yàlla na fi sax.
Amiin, amiin.
Te Yàlla na law, Yàlla na yaatu, di ko ñaanal borom kër gi.
Amiin, amiin.
Sunu xarit Haruna Dramé, waaye di nuyu staff bi yëpp ak management bi. Di nuyu ñi nekk ci control room bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy caméraman yi. Di nuyu mboolem ñi nekk ci kër gi, di nuyu sunu sëriñ, sunu mag, sunu xarit, fadilatul imam Cheikh Baye Muxtaar Touré. Nga xam ne moom ñoo bokk bàyyi, suma mag la. Moom waajuram wi ko jur, waxtu wu nekk daf ma daan yónnee alal. Alal jooju mu ma daan yónnee nag, li ci ëpp du ma ko jaay, dama koy denc. Am na ci loo xam ne maa ngi ko denc ba tey jii.
Macha Allah.
Kon tey soo ko dalalee, damay am mbégte ak kontaante bokk ak moom plateforme bii nii.
Dëgg la.
Di nuyu nag ñi seetaan yëpp, di la wax ni la ñu ngi lay gërëm, di la sant, di rafetlu sa liggéey, Sista Abi. Yaa ngi indi sa contribution ci askan wi, tey yaa ngi yeete, waaye yaa ngi jàngal tam ñi nga xam ni dañoo nekk ci néegu sëy te am lu bari loo xam ni umpale nañu ko. Kon ñu ngi lay kontaane, di la nuyu, di la dalal jàmm, di am mbégte kontaante ci feggoog yow, ndax yow tubaarkàlla ndaanaan nga. Te ndaanaan moom bu dalalee ndaanaan rek day mel ni daana am day am. Kon am na, yal na Yàlla def ci programme bi dégg ak topp ci barke yonent bi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku mooy ki nga xamante ne nekk mooy suñu gan tey di Kara. Nuyu ko lu bari bari, di ko jaajëfal tamit ci li nga xamante ne mooy ñëw bi ak lim accept li nga xamante ne mooy invitation bi. Ba léegi rek mbokk yi, noonu la rek ñu dalal ki nga xamante ne mooy suñu oustaz, Oustaz Touré. Moom tamit mu ngi nii si waxtaan bi la bokk, mu ñëw rek waxaat ñu li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey ci sëy. Kon ma dalal oustaz rek. Oustaz, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna bi. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ñi nga xam ne ñu ngi toppoo Paradise TV. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiix ci programme bi. Liñ bëgg a waxtaanee mu egg ci nit ñi, ñu dégg ko, ñu jëriñoo ko. Ñu ngi nuyu nag mboolem kuy liggéeyee ci Paradise TV. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, jiital ci Mr Harona ba ci ñiy fomp ak ñiy bale ñëpp rek. Suñ xarit Serigne Modou Kara Gueye. Mu ngi ko am nañ mbégte lool pour dajee feek moom. Waaw, parce que yàgg nañ lool te Yàlla rek moo ñu boole.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla rek moo ñu boole. Kon lii daal moo doon suñ nuyoo, soxna Abi.
Waa, di ko jaajëfal bu baax a baax, kooku di Oustaz Touré. Comme moom tamit invitation bi macha Allah ñëw na ci jaama. Ba léegi ñuy waxtaan li nga xamante ne mooy sëy. Suñ waxee sëy, xel yëpp dinañ dem ci diggante way dencante yi, muy góor ak jigéen. Ba tax na tey suñu waxtaanee sëy, nañ ko yóbbu ci li nga xamante ne mooy sëy tas. Maanaam tas bi dafa bëri fi nga xamante ne mooy ci jamono bi si biir réew mi. Waaw, dafa bëri trop. Moo tax nag ba tax na foog ñu waxtaan si, ñu xool sëy, maanaam tas bi lan moo koy waral. Am na ñoo xam ne dañ joxoñ baaraam ne ci goro bi la, ñii ne jëkkër yi la, ñii ne jabar yi la, ñii ne wàllum jabar ji, ñii ne wàllum góor bi. Yenn saa yi sax ñu dugal ci ñi nga xamante ne mooy xarit yi. Waaw, ba tax na nag tey dinañ waxtaan li nga xamante ne mooy tas bi, lan moo tax tas yi bari ci dëkk bi. Waaw.
Jërëjëf sista bi, xam nga indi nga lu am solo loo xam ni fi jamono toll. Foog naa ni ku ci tiitul sax jaaxal na la. Léeg-léeg nag sëy dina tas te du doon coobare yi ki tas sëy bi wala ñaar ñi doon sëy, sëy ba tas. Ndax jamono dafa bari lu ci xew yoo xamante ni bi léegi suñuy maam ak suñuy baay ñoom fekkuñu ko fi woon. Moo tax man damay faral di wax ci sama xalaatu bopp nii, est-ce que jotul sax ñu ubbi school di fa jàngale sëy? Ndax dama jàpp ni bari na ñu ñuy maye, ñuy dem di sëy yi te jàngaluñ leen lan mooy sëy. Sëy nag Yàlla moo ko digle ci diggante góor ak jigéen. Muy ci ku toll ci 18 at jëm kaw. Waaye léegi sëy yi li tax muy gaaw a tas, man daf ma jaaxal. Ndax dama xamul dépense yu bari yi ñoo def ci sëy yi la, wala mbex mu bari mi ngi ciy def, Wala ambiance bu bari biñ ciy def, wala puukare bu bari biñ ciy def, wala lan moo tax? Ndax sëy boo ci dégg ñu takk ko fileeg 3 weer, bu doon bëñ la ma ngay yànq. Te loolu li koy waral, tudd nga fi yu bari yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokk na ci li koy waral. Tudd nga fi goro, tudd nga fi njëkkee, tudd nga fi rakki jëkkër, tudd nga fi mbokk. Li nga fi tudd yépp bokk na ci lu mën a tas sëy.
Dëgg la.
Waaye li ci ëpp nag ci jamono yi jikko lay doon.
Jikko.
Waaw, ndax xam nga sëy jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla moom Yàlla moo ko digle.
Dëgg la.
Sëy nag ni jigéen ñi bëgg a sëyee léegi ak ni góor ñi bëgg a sëyee léegi dafa wuuteeg li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal ngir ñu sëyee ko. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun, bu dee da nga bëgg ne bi ma lay ngoroon ni ñu daan ànd di mbumbaayee ak di rumbaay, bu ñu sëyee noona lay demee, te du ko demee, kon bu ñu sëyee dina am kilis kalas. Ndax bu fekkee ni bu ñu àndee di ngoro, dinaa la woo yóbbu la fast food, soo bëggee yére dinaa la ko jëndal, loo joxoñ dinaa ko dagg. Su ma la takkee bu ñu sëyee benn week, boo ma ñaanee 200 sax ma ne la awma, xam nga fitna juddu na.
Dëgg la.
Moo tax nit ki itam loo koy tàmmal, moo tax ñuy wax naan li feeñ ci sëy nuyoo woon na ca njëlbeen waaye dañ koo fayut.
Koo fayul.
Ñàkk a fay googu nag moo indi tey fitna yiy judd ci biir sëy.
Dëgg la.
Ndax nit ki wax dëgg wàññiwul dara, te koy àndal wax ko dëgg, ndax dëgg Yàlla moo ko moom. Waaye bu dee ni bëgg nga nit ki ba mu jaral la yow ngay wax ay safaan, di ko gëmloo ay safaan, te jigéen dafa yomb miin, te bu miinee rek bëgg, te bu bëggee rek sànku, te yooyu yëpp dafay xew. Ndax góor ñi léegi bari na ci ñu mel ni man ñoo xam ne dañu am ay statistiques yoo xamante ni bii Yàlla rek a xam, parce que dañu lay dawalal li nga xam, dañu lay won advertisement boo xam ne indian lay doon, waaye boo demee ba ci biir advert bi da nga fay fekk gangsta.
Danga say fekk gans problème yi sëy bi.
Loolu mooy problème bi. Te yooyu yëpp ay jikko yu nëbbu la yoo xam ne bu feeñee ci biir sëy bi nag, fitna dafay juddu.
Dëgg la. Ak wax comme niñ koy waxee, wax ci njëlbeen mujjantal bi rafet.
Loolu mooy wax ji.
Waaw, comme loo miinal nit ki na continuer.
Waaw, xam nga bu fekkee ni yow yaa ngi liggéey ci saaf gerte di ko jaay comme man, ndaw si na la bëgg ci saaf gerte di ko jaay, xam ni loolooy sa métier.
Waaw. Waaw.
Yàlla mën naa dogal bu leen Yàlla boolee seeni wërsëg mën naa tijjee ko ba ngeen samp ci taax, ndax gis nañ ko fi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais gëm-gëm boobu lañ amatul, parce que bu dee jigéen nga bëgg nga tey bu sista bi solee ges na nga sol ges na, waaw man su ma amoon njëgu ges na nag fitna judduwul.
Dëgg la. Coono fitna ñëw na. Dëgg la.
Ah, su ma amul njëgu cuub nag fitna judduwul. Su ma amul njëgu niil si lañ koy wala yooyu fitna judduwul.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga bu doon ni bëgg-bëgg yi daa yem fi doole ji yem, kon jàmm rek moom mooy am ci kër yi, waaye bëgg-bëgg yi day uute ak fi doole ji yem.
Dëgg la.
Loolu nag ñaare foo ko gis day jur fitna sista bi.
Day jur fitna. Kon bu kooku di Kara, macha allah, wax nga lu am am solo. Ba léegi rek oustaz dégg nga fi ñu commencé waxtaan bi.
Dëgg la.
Su ko defee rek yow it ma bàyyi la nga dugga si comme sëy tas tas bi ni mu bëri ci jamono ji.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Alhamdulillah, dafa mel ni wax ji sëñ Modou ubbi na ko ci ubbi bu am solo, ndax li mu wax ci njëlbeen ne dafay wax ne toujours waroon nañoo def school bu ñuy jàngalee nit ñi sëy. Sëy yu am problème yi li ko waral dafa bëri, du benn rek. Sëriñ bi daf daan wax mu ne lu Yàlla bëgg mu bëri, sabab bi day bëri.
Dëgg la,
Mu ne moo tax même faatu soo gisee mu bëri mooy dee, mu ne sabab bi liy rayee dafa bëri.
dëgg la,
Dafa bëri.
Sëy yi tamit li koy yàq boo gisee mu bëri, liy sabab loolu dafa bëri. Alquran bi mu ñu wax dem leen ngeen sëy, comme moo ñu sant ñi sëy, foog ñi boole ko ci programme bi.
dëgg la, dëgg la,
Dëgg la.
Alquran dafa wax mu ne fankihu maa taaba lakum minan nisa, dem leen takk ñi ngeen nobanteet.
Moo njëkkee.
Waaw, ñi ngeen nobanteet mooy ñi ngeen bëgganteet. Alquran moo santaane loolu. Léegi su fekkee boobu da nga ko bàyyi gannaaw, suñ demee ci sëy bi, sëy bi dina am problème. Masalan tey ñi ngee takk jabar ji, waaye ñoom ñaar bëggante wuñ, xam nga loolu dana day am.
dëgg la,
Dëgg la.
Sëy boobu bu ngeen demee ba ci biir lu ko yàq day yomb. Kon alquran moom bi muy santaane dem leen sëy, daf ne seet leen ñu bëggante,
Ñu boole leen.
ñu boole leen. Waaye nag bëggante itam dañ ko dafa jar laajte, parce que léegi xam nga loof, gars yi loof dafa yomb trop.
Maadu.
Musiciens yëpp loof la ñuy wëy.
Mbëggeel.
Waaye lan mooy loof, lan mooy mbëgg?
Dëgg la.
Mbëggeel mooy lan?
Man su ma la bëggee dafa am lu tax ma bëgg la, loolu la ñuy laaj. Benn, ndax dama laa bëgg ndax sa askan, ndax dama laa bëgg ngir sa taar, ndax dama laa bëgg ngir alal, wala ndax dama laa bëgg ngir Yàlla kese. Waxtu wu Yàlla génnee ci mbëggeel gi rek, sëy boobu jege naa yàqu.
Dëgg la.
Foog ñi jiital ci Yàlla mooy lan, man de kii comme ni ko sëñ Modou Kara waxee léegi, man de kii dama ko bëgg ngir Yàlla rek. Na am na ñàkk sama yoon nekku ci. Man dama ko bëgg ngir Yàlla rek. Gis nga loolu lu am solo ci sëy la. Dafay tax boo ñëwee loo fa fekk rek da nga ko mën a muñ.
Dëgg la.
Waaye su nekkee yow da nga ñëw bi ngaa bëgganteeg nit ki, góor gi wala jigéen gi, da ngeen bëggante woon waaye dafa am lu sababoon mbëggeel ga. Soo ñëwee boo ko fa fekk rek sëy bi commencé feebar. Problème commencé na ñëw. Moo tax Yàlla moom noonu na ngeen jiital mbëggeel. Ma ne ma firi mbëggeel mooy bëgg ngir Yàlla.
Dëgg la.
Bëgg ngir Yàlla mooy noo mën a mel rek bëgg naa la, noonu laay ànd ak yow sëy. Foo ma mën a dëkk rek danaa fa dëkk. Waaye da nga gis ko xam ne bi muy bëgg sax waa ji pour sëy ak moom ca barab ba mu dëkk la bëgg.
Dëgg la.
Waaye bu bis bu mu jëloon bagage am na ko damay toxu rek, mu ne ko man dew ma. Xam nga kooku bëgg doon ngir Yàlla. Kon nañ bàyyi xel ne li koy yàq bokk na ci mooy ñàkk a bëggante ngir Yàlla. Ñaareel bi ci lii sabab sëy yi di yàqu bokk na ci mooy li sëñ Modou Kara wax léegi, mooy ñàkk a xam lan mooy sëy.
Dëgg la.
Waaw, maanaam su doon luñ mën a jàngale dañ koy jàngal nit ki, tëreen ko ci balaa am cee dugg.
Maanaam sabab bi ak ñàkk a xam bi du benn.
Waaw, waaw, du benn, du benn.
Du benn.
Xam nga tey ci misaal, su fekkee nit ki dafay dugg ci lu mu xamut pour mu yàqu day yomb. Loolu nag lu nekk la, lu nekk la. Gis nga tey ki amee caméra bi su ko mënu doon léegi mu yàq programme. Gis nga ki doon tabax kër gi su ko mënu doon léegi mu yàq programme. Maanaam nit ki lépp looy def xam-xam daf ci war a jiitu. Ñun nag léegi da nga gis xale yoo xam xamuñ ci mbiri sëy dara, nay góor gi nay jigéen gi, ñi jékkari jékki rek dem ci jumaa ja rek boole leen. Su ko defee loolu mooy waral lu bari ci luy yàqu foofu lay déparé. Ñàkk xam-xam. Xam-xam moom lu mu ñàkk rek mën naa yàqu.
Dëgg la.
Te sëy mu ngi garaaw garaaw goo xam ne xam-xam war na koo jiitu. Beneen bi mooy li xew ci jamono mooy ñàkk discipline, yar.
Am na solo.
Góor gu amul yar ak jigéen ju amul yar ñi boole leen ñoom ñaar tamp ngante day yomb de.
Dëgg la.
Yar dafa important, yar. Maanaam discipline, maanaam nit ki ki nga àndal ngir Yàlla ak ki ngi ak ñi ngeen di fekki, nan ngeen di jëflanteeg ñoom. Loolu tamit su fekkee xamuloo ko, maanaam ñàkk yar boobu boo ko yóbbuwaale yow ndaw si, wala nga ñëw fekk ko ci jëkkër ji, lu leen boole day yomb.
Loraange.
Kon li ma bëgg a wax rek mooy liy yàq sëy yi léeg-léeg mën ngaa wax ne lii la, waaye dafa bëri.
Dëgg la.
Dafa mel ni sëy bu ne buñ ko toppee nañ seet la ko yàq. Sëy bu ne dafa am lu ko yàq. Sëy bi ñàkk a bëggante la woon. Sëy bi dañoo bëggante woon te Yàlla taxul. Sëy bi boro dafa am ci ñoom kenn ku amul yar wala ñoom ñaar ñëpp amuñ yar.
Dëgg la.
Dégg nga? Beneen bi mooy ci sabab bi maanaam xol yu xat. Nit ñi seen xol yi léegi. Xol bu xat, xol boo xam ne mënta muñ dara. Te Yonent bi noonu kër gi gën a yaatu ci kër yi mooy muñ.
Muñ, dëgg la.
Kër gi ñu tuddee asabru, muñ. Tey bu fekkee maa yow néegam ñax lañ am ak benn lal di lekk tàppalap, waaye man mën naa muñ, yow mën ngaa muñ. Wallahi néeg boobu dina yaatu ci ñun, danañ fësee ba am fa njaboot. Waaye su ma amee étage bu yaatu te man mënumaa muñ, wala sëy yow man laa muñ, lu étage bi yaatu yaatu ci kurfañante la ñuy dëkk, dafay xat.
Waaw oustaz. Dafay xat.
Kon muñ toujours buñ muuree nga dégg ñu naan boo demee muñal, boo demee muñal.
Muñ. Muñal tey neexut mooy ñaareel bi mu dëgg la.
Waaye muñ moom, muñ boobu ngay gis dañ koy wax rek, waaye muñ lu jafe la. Waaye bu muñ amut moom itam dafay bokk ci li du mën a dem.
Waaw, muñ bu amut comme li ñuy wax rek, muñ bu amut tamit du mun a dem. Foog muñ daal mu nekk ci li nga xamante ne mooy foundation bi ci sëy, foog muñ mu am.
Ngoog ma ngoog, waaw.
Ba pare oustaz, comme li nga xamante ne sëy bi comme li nga wax dafay nekk si góor bi, mu nekk si jigéen bi, yenn saa mu nekk ci xol yi. Waaye tamit gis nga jigéen nga takk ko, jigéen su bëggee rek comme li ñuy wax, am na ñoo xam ne dañ dew ñu ne jigéen du bugga dafay miin. Léegi miinaange boobu noonu jigéen soo ko dugaloon ci nguuna sax dina ci dugga parce que wata bugga na.
Bëgg na tigi.
Jigéen boobu mooy sago, kooku mooy wane ne kii bugga naa ko. Waaye koo xamante ni dafa dem sëy ba pare waaye am goro wala njëkke yoo xamante ne ñu ngi si biir kër gi di ko sonal, loolu tas na li nga xamante ne mooy sëy. Surtout koo xamante ne jëkkëram nekku fi, dafa tukki, wax ju sew commencé di ñëw, yenn saa yi sax ñu dem ba tuumaal la ci. Ñuy tuumaal tam yenn saa yi mu nekk li nga xamante ne mooy dëgga. Comme ki nga xamante ne mooy Kara, ma ñëw ci yow ci ki nga xamante ne tuumaal nañ ko mu doon dëgga it, na loolu war naa mun a tas sëy? Balaa ma ñëw ci oustaz.
Waaw, ah si ça bi dëgg moom dëgg la. Xam nga nag tuuma na ci nit ñi bàyyi xel.
Dëgg la,
Gis nga doomu aadama lépp loo tegul sa bët, lépp loo tegul sa bët bul ko dëggal.
dëgg la, dëgg la,
Te jamono léegi dégg naa rek la ñuy jël def ko muy dëgg goo xam ne yow sax boo ko déggee ci dégg naa googu mën ngaa jàpp ni dëgg la.
Dëgg la, te gisuloo.
Déedéet. Parce que ah jafe na.
Jafe na.
Xool ko tey ci par exemple njaalo ni ñu ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee.
Waaw.
Léegi yow ni ñu la ko waxee, yow kañ ngay gis boobu la gis bu leer ba war koo mën a dëggal, war koo mën a seede?
Ba pare nga ñeme wax ne lii am na.
Léegi nag da ngay toog, par exemple yaa ngi sëy ci kër gi, xew am nga tàggu nga ma yaa ngi dem xew, waaye da ngay dégg ñu ne demul xew de. Ku ragalul Yàlla nag moo fay toog wax ni demul xew de.
Ndeysaan. Waaw.
Lan moo ko ci wóor?
Dara wóorul ko ci.
Xam nga tey yooyu moo yàq sëy yu bari. Foog ak ñaaw njort, ñaar yi.
Ak dégg naa.
Foog mooy foog ak ñaaw njort rek, ñaar yi.
Waaw.
Parce que dañuy foog wala ñu ñaaw njort, te ñaar yi képp ku mu nekk ci yow sa dundin dana metti, ndax doo wóolu kenn, doo gëm kenn. Kon nit ñi dañoo war a óolu wante. Nit lu mu gisul ci nit waru koo seede, waru koo wax. Nanu ragal Yàlla ci suñu diggante ak Yàlla, waaye suñu diggante ak nit ñi. Parce que léegi li ñuy wax ak li ñuy sernde, wallahi li ci ëpp soo ko càmbaree ba ci diggante ba ci foog naa lay mujj, wala dañ ma koo wax, wala diwoo ma ni.
Te Kara, balal ma doguma la, su fekkee ne sax ne em na foofu sax nga ne waaye gis nga nit dina waat ci Yàlla te fekk ay fen.
Te yooyu moo yàq lu bari. Waat léegi moom, xam nga waat léegi moom daanaka man jàpp naa ni sirru waat sax est-ce que Yàlla nanguwu ko ci ñun? Ndax léegi damaa jàpp ni segam nit a mën a taxaw waat billaahi wallaahi tallaahi, nga xam ni bokk na ci baat yi gën a diis ci ab jullit, nga mën a taxaw waat ko wëlbati ko naan maa ngi tuub, maa ngi jéggalu.
Nit dina fen ci waat ci fen. Dëgg
Ay nit a ngi koy def, ñu ngi koy gis ci media bi, te ay kilifa la ñuy doon.
dëgg la. Ay muskala.
Ah waat ni incha allah lii dina am, ana Yàlla. Léegi ñun dañoo bëgg a jël palaasu Yàlla. Lii mooy sunu problème. Mais nag sëy dafa nekk loo xam ni imaam ni mu ko waxee, ni ko imaam waxee jàngale ñu ko, lu mat a bàyyi xel la. Te gis nga sista bi, gis nga jëmm ji toog di lum toog rek moo tax may wax ci moom. Moom imaam Baye Muxtaar Touré mi, ku réew mi war a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Ku réew mi war a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Ndax man sañ naa wax ni man Modou Kara Gueye gisuma ku ko ëpp xam-xam ci réew mii, ci télé laa toog, ndax man xamuma ko tey.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man maak moom ñoo bokk baay, baayam baay Alaaji Osmaan, Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem ci moom ak njëggal, tabal ko àjjana ci barke yonantu bi.
Amiin, amiin.
Ñoo bokk baay maak moom. Baayam nee naa la sànq bi ñuy door lu ne daf ma ko daan yónnee ci xeetu teraanga, te dund na 100 at mbaa lu ko ëpp.
Macha allah.
Bari xam-xam lool, doon nitu Yàlla xaqan. Waaye tey moom bari na lu muy defar ci ay sëy ci réew mii, ci li ay nit dul yëgul, man xam naa ci lu bari.
Dëgg la. Dëgg la.
Bari na ñu muy muñloo it ci réew mii ci jafe-jafey sëy ci ñu bari, man xam naa ci dara. Kon nag nit ku mel noonu bu la ko Yàlla dénkee, man dama mbégte ci li nga ko invite tey. Ndax gis nga booy waxtaanee li jaaxal nit ñi ak li mën a yàq société, da ngay indi ki nga xam ni xam na ci solution boo xam ni waxeewu ko ci bakkenam, daf ko teg ci li Yàlla digle te digal ko sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ñu ko. Kon sant nañ la bu baax a baax ci loolu.
Waaw, ok, naka Kara mu wax lu ama am solo, macha allah. Oustaz, ma ñëw ci yow. Waaye ba léegi dinaa ñëwaat ci Kara, waaye su fekkee comme li ñuy wax fen buy defar moo gën dëgg buy yàq, dinaa ñëwaat foofu. Waaye oustaz, su fekkee ne ki nga xamante ne liñ ko tuumaal defu ko ba sëyam tas foofu noonu oustaz, te lu bari mu ngi xàppoon fi mu nekk nii.
Dina nekk bakkaar bu rëy, dina nekk bakkaar bu rëy. Moo tax comme li Seex sëñ Modou Kara wax léegi ci njortu ak foog naa, loolu danay waral lu bëree bëri. Xam nga sëy ci jullit ñi ak sëy ci ñi dul jullit léeg-léeg mu xaw a utee tuuti, donte li yépp benn la, waaye léeg-léeg utee bi ci am mooy yonent bi mu ngi doon wax ci sëy, mu ne su fekkee muural nañ la wala boog isil nañ la séet bi, yow jëkkër nga jël sa loxo teg ci bopp bi ne yow Yàlla, Yàlla na nga barkeel kii, barkeel suñ diggante, nga musal ñu ci seytaane. Yow jëkkër ji yaay teg sa loxo ci bopp bi, ci boori jëbi nga wax loolu. Mu ne su ngeen demee ba war a dem ca lal ba, su ngeen toogee balaa ngeen a tëdd wala bu ngeen tëddee balaa ngeen a egg ci sëy, ku ne wax ne bismillah, yow Yàlla, Yàlla na nga soril seytaane suñ diggante.
Foofu nag mooy problème bi.
Ba pare Yàlla na nga soril seytaane ci doom jooñu warsagal ci diggante bi. Xam nga loolu niitul nga man ko ci arab, boo ko mënul ci arab li ma la wax ni ngay wax rek. Boo gisee iséwuma arab bi.